Jërë ngeen jëf mbokk yi ñu topp saa su nekk rek ci Dakar Live TV, ziar nañ leen bu baax a baax comme saa su nekk rek ni ñu koy defee ci jotaay yu nu mel. Tey nag ñu ñëw fi nga xamante ni moom moo di Ouest Foire, daal di seet si nag Alxakim borom sarax yi. Xàmmee ngeen ko bu baax. Alxakim, ziar naa la, bàyyi la nga nuyu ñi lay seetaan.
Aouzu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Soxna ji, maa ngi lay nuyu.
Ñu lay fay.
Di la ziare. Tey xëy na suñu xol neexul.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que bu ñu sañoon Sénégal du doxee nii. Waaye ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Bu wér.
Di ziar mboolem ku ñuy bàyyi xel, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar.
Am na solo, macha Allah. Jamono yi ñu génn nag, yëkkati woon nga fi ay kàddu ci ab fas bi nga xamante ni daal di nga koy wan sénégalais yi, waaye mu mel ni fas bi ba tey askan wi la ci toppaat di la ko laajaat. Tey lan nga ñu indilaat ci fas bi nga xamante ni dafay baax lool ci jigéen ju taxaw?
Waaw, fas bi, comme ni ma ko waxee, saa képp koo xamee ne bëgg nga ko, boo ñëwee ba ci fas gi, daanaka dañ la koy jox, même boo gisee résultat gi doo ko fay. Maanaam fas gi nekkul loo xamee ne da ngay joxe sa xaalis, déedéet. Boo dikkee dañ lay daggaloo ticket. Ticket bi mën nañ ko wax ñëpp dégg ko, parce que kuy ñëw mën cee bàyyi xel.
Am na 5000 francs la.
5000 francs la. L'essentiel ne dañuy ki ñuy soxla. Des fois nit day ñëw ci ñun, fekk ne dafa am ay gàllankoor yoo xamee ne war na dem ci médecin. Dañuy bëgg nit ki dem ci médecin ba pare, ba xoolee ne gis ne moom amul benn gàllankoor, bu dikkee d'ici 3 mois lay diire. Suñ borom bu ñu ko joxee fas gi, suñu Yàlla dina ko may ëmb.
Macha Allah.
Même bu jëlee biir nag, ci lay ñëwaatee. Bu dikkee dinañ ko wax lan la war a fay. Bu ko fayee nag, ñu doog koo jox li nga xamee ne moo koy prothèse. Mais képp kuy ñëw, boo dikkee dañ lay jox, boo gisee résultat ngay fay.
Am na solo.
Nag fas gi noonu la, ñëpp ci yam. Ku waaye fu waaye mën a nekk, boo dikkee ba ci kër gi, nañ la wax règlement yi, boo d'accord ñu jox la ko. Amuñu problème boobu. Boobaa après dañuy jël say coordonnées rek la ñuy jël. Waaw.
Gis nañ ni fas bi am na ab retour bu baree bari, ndax ba tey nit ñaa ngi lay woo, ba tey ñu ngi ciy àddu, am si ñi nga xamante ni sax jeexoon na fi ñu toppoon lool lool, mais ba jamono ji rek disponible laat nga.
Waaw, fas gi moom des fois day xaw a, des fois bañ ko ba weekend bi lañ koy joxe. Parce que même bu ñu ko deful weekend bi, des fois nit dina ko soxla du am. Parce que ni nga koy fasee dafa xaw a doy waar. Moo tax dañuy bëgg des fois chaque weekend moom, bu nit ku fu bu 100 nit ñëwoon sax, mën nañ cee jot.
Am na solo.
Waaye damay bëgg mooy nit ki nay dem hôpital ba pare. Bu demee gisuñ ci moom dara, ba ci jëkkëram dem xool gisuñ ci moom dara. Bu dikkee ñu faj ko ci 3 mois, incha Waaw, 3 mois.
Ci 3 mois. Am na solo, jërëjëf. Di leen fàttaliwaat rek fas bi nga xamante ni wane woon na ko fi ci jigéen ñi nga xamante ni danoo sëy lu yàgg amuñu doom, waaye tamit jigéen ñi nga xamante ni danoo taxaw amatuñu yaakaar ci seen bopp. Kon yaakaar naa ni leeral boobu am na solo. Dañuy daal di ñëw nag ci li nga xamante ni sa sëñ bi am na ab fooy boo yor. Fooy bi.
Fooy bi, yaakaar naa ñiy seetaan sax dinañ xam fooy bi. Même bu ñu gisee tableau bi, gis ak jamono ji fi mu toll, fi ñu toll ci match Sénégal yi. Bu ñu ko gisee rek dinañ xam ne ah, mbir xewati na. Léegi mbir ni muy xewee mooy, xam naa dañuy jàll ci tableau bi.
Sénégal Pays-Bas.
Ñu ñëkkee sax li nga xamee ne moo xaw a naqari suñu xol. Bu ñu sañoon Sénégal du manqué benn élément.
Muy Sadio Mané mi nga xam ne daf ñoo nar a manqué.
Day am, waaw, day am ay éléments yoo xamee ne mënuñoo ñàkk. Mais dañoo xam ne Yàlla mi ngi fépp. À chaque fois nit ñi bu ñuy découragé, nañuy gëm Yàlla te xam ne suñu borom lim ñu xañ ne mën nañoo may lu ko gën.
Dëgg la.
Yàlla bu la xañee lii rek, am na lu tax mu def ko. Mais donte nag xëy na du ñàkk mystique am ci. Waaye loolu xëy na beneen domaine la. Mais l'essentiel ne nañu ñaan ñaan fi mu gën a amee solo mooy fi nit ñi ñàkkee yaakaar. Ñu delloo suñu xel, delloo si suñu xel, ñaan Yàlla suñu borom dimbali ko. Parce que Yàlla maam ya àdduna Yàlla rek fi nekk. Imagine leen tey jii Sadio Mané, maanaam yàgg-yàgg dina dem ba jeexal. Ñeneen ak ñeneen ñoo ñëw. Kon nag lu mën a xew rek, nit ki na bàyyi xel ne suñu borom lépp lu mu def rek am na lu gën. Am na lu tax mu def ko. Kon nag loolu dañ ci bàyyi xel, waaye nag gënaluñu. Parce que bu ñu sañoon ak ni Sadio Mané mel ci àdduna bi, bu ñu sañoon mu dem Qatar. Bu demee Qatar participer ci match yi, maa mën a def loo xamee ne li tax nit ñi yaakaar ko, suñu borom dimbali ko ci. Waaye nag comme noonu la demee, dañ koy sant Yàlla te xam ne suñu borom, maanaam lépp lu mu def rek am na lu ko tax jóg. Waaw, kon léegi soxna ji, mën nañoo jàll ci tableau bi wala?
Ci tableau bi am na solo. Mais kon sëñ bi, li nga xamante ni jot naa xew ci Sadio Mané du hasard suñu déggee fi ngay waxee.
Non, du hasard. Parce que à chaque fois nañ jiital ne Yàlla moo dogal. Donte nag Yàlla bu dee dogal, am na fu mu koy jaarale. Yàlla bu dee dogal, am na fu mu koy jaarale.
Am na solo.
Mais loolu nañ xam ne lu jiitu na juddug Sadio Mané. Jiitu na ko.
Am na solo.
À chaque fois loolu bu amee rek, nañ gëm ne lii suñu borom daanaka bu doxalee nii rek, xëy na dafa gën. Parce que mënoon na dem ba foofu mu blessé fa wala mu carrière am yàqu fa, loolu lépp mën na ko def.
Am na solo.
Mais Yàlla bu dogalee loolu rek ne lii du am, kon nañ gëm Yàlla te xam ne ay jullit lañ. Te jullit bu ko dara dalee rek, na delloo ci xel, na delloo ci xelam te ñaan suñu borom, suñu borom dimbali ko. Parce que ñaan maa mën na lépp.
Amul lenn lu muy tële.
Am na solo.
Kon nag loolu mooy mbir bi.
Ayca, ñu dem ci tableau bi.
Léegi dañuy dem ci tableau bi. Léegi gars yi ñi ngi
Tableau bi moom gars yi yàkkamti nañ ko seen.
Ñi ngi laaj. Waaw, parce que fan yi man maa gën a am problème ñëpp sax. Maanaam Aliou Cissé man maa gën a am problème. Aliou Cissé ci jëmm. Man maa gën a am problème.
Ci ban anam?
Problème bi ma gën a am mooy, maanaam question yi man maa chaque jour dama ci sonn. Waxoon naa leen. Maa ngi doon dégganteeg ñoom. Moom du ma ko nëbb, damay wax dëgg rek. Maa ngi doon dégganteeg waa fédération bi ak ñi nga xamee ne ñoo ngànk sport. Ba ma leen déggee, déggaatuma leen. Am naa ci plein droit. Mais l'essentiel ne la ma doon def continuer dama koy def, parce que la ma gëm mooy Sénégal mën na weesu fi. Mais l'essentiel ne même bu li may wax nii, buñ ko defee baax na, buñ ko deful baax na. Mais l'essentiel ne sama devoir, man dinaa ko def.
L'essentiel mooy àq boo leen amee la te yaa ngi leen koy wax.
Devoir bi mooy Sénégalais yi ñëpp dem nañ ba xam ne li may def lu leer la. Rawatina ci coupe d'Afrique bi. Léegi teewul fa ma doon jaar rek laay jaaraat. Dinaa leen wax ñoom buñ ko mënee def. Te gis nga li may wax nii, des fois damay seetaan benn commentaire. Nit ne maanaam war nga ko, lu tax defoo ko? Gis nga li may def nii, bu fekkoon mën naa koo def, Du ma jar def benn interview.
Muy dëgg.
Man maay toog sama ruq ma def ko. Parce que man Sénégal jaral na ma lu ëpp loolu. Kon nag déjà bu ñu ko defee, dañu bëgg képp koo xamee ne jot nga ci message bi, nga partagé ko ba ñoom ñu mën cee jot. Saa bu ñu ci jotee ñu def ko, bu ñu ko defee am ndam. Parce que bu ñu sañoon Sénégal jëm jël coupe bi indi ko Sénégal.
Am na solo.
Loolu la ñuy ñaan Yàlla.
Am na solo.
Kon nag dañuy jàll ci kii bi.
Ci tableau bi.
Comme tableau bi daal, gars yi xam nañ ko bu baax.
Xam nañ ko bu baax te bëgg nañ ko itam.
Léegi da ngay jël Baal ma, comme Sénégal à chaque fois ni ñu ko doon defee, jël ba sa téléphone mooy 401. Léegi Sénégal moom 401 la boo ko arrêté. Léegi Hollande. Bu dee arabe yi nii lañ koy bindee. Bu dee arabe yi nii lañ ko bindee Hollande. Mais boo ko arrêté dafa lay jox 96. Maanaam 96 la lay jox. Léegi 96 bi nga gis ni même boo ko plisé, baal ma, jël sa téléphone. 401, def nga 401 nga plis ci 96. Ñaata la lay jox?
497.
Moom la lay jox. Léegi nga gis ne 497 bi moo composé ñaari tur yi. Léegi même bu fekkee ni bëgguma des fois parce que di wax gars yi di ko copier. Damay tënk rek. Lii bu ñu ko àttee, bu ñu ko doon wàcce di ko wàcc, ba mu des benn chiffre lay des. Chiffre 1 mooy numéro 1. Te 1 à chaque fois boo ko xoolee da ngay gis ne ki nga xamee ne mooy favori bi moom moo gagné match bi. Te ñëpp xam nañ ni Sénégal, maanaam Hollande mooy favori bi. Maanaam boo ko calculé, yokk ci la nga ci yokk, di ko moyen par 3, di ko moyen par 3. Maanaam benn moo ci des. Te benn dañ naan la ki nga xamee ne moom lañ njort ne moo man. Kooku mooy gagné match bi.
D'accord.
Est-ce que comprendre?
On comprendre dañ bu baax ñun ñi lay seetaan.
Léegi kon nga gis ne Hollande bi moo man. Maanaam match bi mën na koo gagné.
Match bi mën na koo gagné ci diggante Sénégal Hollande.
Hollande. Ci jouru altine.
Ci jouru altine.
Waaye nag lan la ñuy def? Dañuy def li nga xamee ne bu ko Sénégal defee, fédération bu ñu ko defee, mën nañoo man niil, man maam mën na bañ a ñàkk match bi. Mën naa niil, mais mën na gagné. C'est important nit ñi ñu mën koo def.
Boobu de am na solo moom.
Ok, léegi nag loolu la ñuy jëm. Baal ma sànni mi, jox ma kii bi, éponge bi. Léegi xoola, léegi bu fekkee da nga kii, da ngay jël lundi bi. Comme exemple jël nga Sénégal. C'est 401 nga isnayni mooy bisu altine. Boo ko arrêté daf lay jox 641. Léegi jël ma sa téléphone, baal ma, jël ma sa téléphone. Waaw, léegi da ngay calcul 401. Boo defee 401 nga plus ci 641. Boo ci plus 641 ñaata la lay jox? 1042. Nga plus ci 158. 158 158. 1200.
1200.
Léegi 1200 boobu ngay xool ne xaatim bi la ñu indi à chaque fois ni ñu ko doon defee mooy mën a génne rawxaan bi. Mais sarax bi rek moo ci am solo.
Am na solo.
Waaw, léegi nga gis ne xaatim bi moo nekk nii.
Léegi 1200 nga wax, ah. Léegi 1200, 1201, 1202, 1203, 1204, 1205, 1206, 1207, 1208, foofu la yem. Léegi dañuy wax ne à chaque fois, comme ni ñu ko doon defee, buntu bi ci digg bi rek moo ci am solo. Bu ci digg bi, comme ni ñu ko doon defee. Bu ci digg bi rek mooy da ci am sax mu am solo, mooy sarax bi rek la ñuy génne. Léegi sarax bi, boo xoolee lii, buñ ko maanaam lii nii boo ko doon moyee, maanaam boo ko doon moyee, boole ko 158. Di ko moyee, di ko moyee ak la nga ko war a moyee, chiffre 6 lay taxaw.
Chiffre 6 lay taxaw.
6 nag mooy buñ mënoon a génne, comme des fois fédération bi dañ génne ay yére. Mën na nekk mooy yi ñuy fubal sax, mooy yi ñuy jaay noonu.
Ban couleur?
Mooy rek na nekk yére.
D'accord.
Loo xam ne nit ki mën na ko sol. Gis nga mais buñ koy génne, nañ ci génne 158.
158 maillot.
Gis nga buñ ko defee, Sénégal mën na gagner match bi, mais mën na niil.
Mën naa nul, waaye daal ñee duñu gagné bu boobaa.
Non, maanaam ñoom kee duñu gagné. Mën na gagner, mais mën na niil. Moo tax à chaque fois li gën a am solo mooy nañ fexe ba dem, mais bu fekkee bu dul sarax beeg yooyu, Hollande moom moo mën Sénégal. Mën na ko gagné. Buñ ko defut, mën na ko gagné ci biir match bi. Mais bu fekkee def nañ ko, mën nañoo niil, mais mën nañoo gagné match bi. Avantage bi mooy Sénégal bañ a encaissé. Maanaam avantage mooy Sénégal même bu niil bi am, mu niil, parce que bu niilee ñoom ñaar teewul ñooy tolloo. Kon nag li gën a am solo mooy sarax, bu ñu ko defee Yàlla mën nañu dimbali.
Macha Allah.
Waaw.
Kon yaakaar naa ni loolu nekk na lu ama am solo ci kàddu yi. Ñu bàyyi la nga fàttaliwaat ñu ñaata mayo nga wax pour ñu gën a dégg. Ñu ngi seetaan.
Yére na nekk yére. Mais bu dee moyen baax na, mais na nekk yére. Mais na nekk 158 yére.
158 yére.
Amul kuñ ko mën a jox baax.
Amul kuñ ko mën a jox.
Buñ ko mënoon def, Yàlla suñu borom dénk nañu alal. Mën nañ koo génne suñu xaalis bopp dem defi ko. Mais waa fédération bi ñoo tax may wax.
D'accord.
Buñ ko mënee def, nañ ko def. Buñ ko defee dimanche bi, lundi bi damay leer ne moom ndam dafay am.
Kon ñu def ko laata match bi.
Dimanche bi lañ ko mën a Buñ ko defee ci dimanche bi, xëy suba lundi bi ci jëmam match bi, victoire bi day leer.
Ci dimanche bi. Am na solo.
Même victoire bi, même nul mën naa am. Même nul avantage la ci Sénégal. Parce que premier match nga niil, boo deuxième match moom day leer ne mën nga, Yàlla mën na laa dimbali. Mais bu fekkee dañ laa dóor, dóoraat la, loolu moom say mbir daanaka Mën ngaa dajale say bagage sa ñibbisi.
Loolu baaxul. D'accord, ndax sarax bi taamu wuñ ci heure?
Déedéet, amul n'importe quelle heure.
Am na solo.
Amul n'importe heure boo ko génne baax na. Nekk 158 yére yoo xamee ne nit ki mën na ko sol.
Am na solo.
Waaw.
Am na solo bu baax a baax ci leeral wi. Kon yaakaar naa ni sénégalais yi ràññee nañ la bu baax a baax ci CAN bi nga xamante ni génn nañ ci. Kon mondial bi, boo joxee li nga xamante ni dana baax ci Sénégal. Kon itam yaakaar naa ni ñi nga xam ne ñoo ŋànk fédération bi dégg nañ la bu baax a baax ci kàddu yi. Alxakim Jaami nangoon namoon nañ la lool ci taxawaay bi, rawatina tableau bi nga xamante ni askan wi xàmmee nañ ko bu baax a baax. Sant la, sant la bu baax, jaajëfal la, ñu bàyyi la.
Waaw, léegi li may kii, comme des fois gars yi dañuy wax naan des fois dama koy gis ñu naan ah maam pour boppam ko tax a jóg. Yàlla seen ne li ñuy def nii pour suñu réew moo ko tax a jóg. Bu ñu neexee sax maam numéro bi sax bëgguma ñu ko ci jàllale. Parce que bu Sénégal di def dara, da ngay bëgg même bu ma joxee dara rek, même maas bul dugal numéro bi, jërul ma koy dugal.
Alxakim, du ñàkk, ndax bu fekkee ni dafa am njuumte bu ci nar a am, du ñàkk faaw ñu woo la.
Ku ma soxla, képp ku ma soxla. Xam man nekkatuma n'importe qui ci dëkk bi. Même boo ma soxlaa, boo defee Alhakim rek di nga gis samay numéro.
Am na solo.
Mais émission bi bëgguma ñuy afficher sama numéro.
D'accord.
Am naa ci.
Kon dañ la koy nangul.
Waaw, même sama tur moom saa boo ko affiché rek di nga gis.
Am na solo.
Mais déjà bu fekkee def nañ loolu rek, li ma ci gën a amal solo mooy Sénégal maanaam mu situation yi mu nekk nii mu génn ci. Loolu rek moo ci am solo.
Am na solo.
Waaw.
Jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la jaajëfal.
Sant di ñaan suñu borom Yàlla nañu Yàlla gën a dimbali.
Amiin yaa rabbi. Ñu bàyyi la nga fàttaliwaat ñu ñaata.
Waaw, maanaam 158.
158 mayo.
Waaw, 158. Bu ñu ko defee Yàlla mën nañoo dimbali. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, fi amaanillah.
Jërëjëf Alxakim borom sarax yi ci kàddu yu am solo yi. Dégg ngeen ni nga xamante ni daal dina koy yëkki, bu ko neexoon nag daal di ci affiché ab numéro ngir rek nit mën koo jot, waaye dégg ngeen kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko, ñaanuñu benn yoon wala waxul sax ñu affiché li nga xamante ni moom moo di ay numéro téléphone, ndax itam yaakaar naa ni loolee moo nekk li muy bañ. Waaye Alxakim nag du mën a ñàkk, ndax li ma la wax rek ci li nga xam ne moom moo di tàmbali ba, numéro bi du ñàkk, ndax itam même bu dul match bi am na ñi nga xamante ni soxla nañ la ci leneen. Kon nag danañ ko jël affiché ko incha Allah. Loolu moom dañ la koy ñaan, di la jaajëfal bu baax a baax ci sa temps bi nga xam ne jël nga ko lépp rek ngir xeexal doomi Sénégal ba nga xam ne dinañ mën a nekk si jàmm. Jaajëfal la, di la jox rendez-vous ba beneen yoon ci leneen lu ñuy leeral. Jërëjëf.
Incha Allah.